Wax ci war may Touba.
Exactement, ak respect. Xam nga sànq maa ngi lay wax ne ci ba muy ubbi ab waxtaanam, mi ngi wax que ni considération bi mu amoon ci sëñ bi, mi ngi koy réitérer, di ko amaat ci képp koo xam ne ab kilifa diine nga wala kilifa aada ci réew mi. Bamba, loolu rek dafay wane que ni yow war ma yi nga xam ne Ousmane Sonko joxoon na ko ñi nga xam ne ñooy waa kër Mouride yi, wala bokk communauté Mouride wala communauté Tidiane wala communauté bu mu mën ci doon, muy continuer di ko réitérer, même bu nekkee ne boobee plainte, pour ñi nga xamante ne nii xamaguñu fan la plainte boobee mujj. Xaw ma nag bi nga xam ne association des jeunes Mbacke Mbacke, ñenn ci ñoom en tout cas ñoo taxawoon ci ginnaaw ñu taxawoon fii ci tribunal grande instance hors classe de Dakar, bindoon ko fi. Waaye ki nga xamante ne ni mooy ancien député, je pense, xëy na turam dina ñëw léegi, de par son avocat bi nga xamante ni moom moo ma jox boobee information, mi ngi may xamal que ni moom plainte am bàyyiwul. Donc ni dans quelques jours mën nañoo jàpp mooy boobu plainte mën naa gën a wëy, Ahmadou Bamba. Waaye ginnaaw plainte bi nga xamante ne ñenn ci ay Mbàkke Mbàkke bindoon nañ ko, mere woon Ousmane Sonko ci kàddu gi nga xamante ni nii yëkkati woon na ko, muy ci wàllum xaalis bi dugg Tuuba ak yu ni mel, ba mu demee tey dafa mel ne sëriñ bi daal dina koy wan ne yooye it, même bu nekkee da nga koo wax ab njuumte la, Ahmadou Bamba, te dañ ko ubbil les bras ouverts ba mu ñëwee. Te sëriñ bi nag daal dina koy xamal ni ci jàmm laa la xam te ci jàmm laa la sant, muy ay keesi wax yoo xamante ne ni xëy na dinañ ci ñëw. Parce que boo xoolee Ousmane Sonko déjà, balaataa may ñëw ci waxtaan beeg yooyu, mu ngi ànd ak Aïda Mbodj, mi ngi ànd ak Waly Diouf Bodian, mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy vice-président de l'Assemblée nationale, muy El Malick Ndiaye. Déjà trois personnes yooyu mu ànd rek dafay am leen loo xam ne daf koy signifier, parce que Aïda Mbodj, c'est sa mère, Waly Diouf Bodian bras droit am la actuellement, El Malick Ndiaye moom mën nañ ne actuellement moo jël place.
Léegi déglu nañ Déglu nañ li mu wax sëñ bi moom, sëñ bi lan la ko wax?
Sëñ bi lan la ko wax?
Voilà, loolu ci la ñuy nar a ñëw, mais avant ñuy ñëw ci loolu, ñu jox Darmanko mu wax, rebondir par rapport ak li Ousmane Sonko wax.
Waaw Bamba, ay kaddu taalibe, ay kaddu responsable. Tamit sëñ bi sax dinaa rebondir tamit ci li mu ko wax. Li mu ko delloo rek moom mooy sëñ bi, xam nga de Olof Njaay def na nit ki bu la munta muñal mun laa mat njaatige. Te sëñ Mountakha tey xamuñ, xam nañ ne doxul ci politique, waaye lu mu néew néew xam na ne Sonko ku ñu bari bëgg la. Donc tey mu delloo si ko, wax ko, leeral tamit am lu mu wax loo xam ne c'est important. On pensait que ni sax sëñ Mountakha bàyyiwu ci xel, parce que nee na ko at Sénégal moo la ñor. Leeral na ko loolu te gëm na ni tamit maanaam wax ji am na cax, gëm na ne tamit bu toogoon tey fii ba Jomaay toog, newuñu day voté, mais gëm na ne ni mu waxee, bu toogoon fii Jomaay toog tey, mën naa am fu mu yóbbu Sénégal. Loolu sëñ Mountakha wax na ko ci ay olofam. Donc mu nekk loo xam ne tey jii li ci significatif moom mooy sëñ Mountakha, Ousmane Sonko xam na ki mu toogal ci wàllu diine. Waaye sëñ Mountakha tamit fàttewul Ousmane Sonko kan la. C'est-à-dire xam na ne tey jii ay nit ñu baree bari bari ci Sénégal tey, mën na ne sax tey trois quarts u Sénégal tey Ousmane Sonko la ñuy topp. Mu nekk loo xam ne tey sëñ Mountakha tey gëm na ni soo bëggee defar Sénégal, boo bëggee defar lu bari tey jii, di nga gis nga xam ne tey askan bi moom lañ jox xol. Donc mu nekk kàddu yoo xam ne tey jii delloonte leen ko Ousmane Sonko wax kàddu taalibe Bamba, waaye sëñ Mountakha tamit nangu am reconnaissance ne Ousmane Sonko tey jii nit la koo xam ne tey jii ñi ko bëgg Sénégal bari na.
Effectivement, alors c'est important li nga xamante ne bi moom nga nekk di développer, Darmanko. Ba tey dañuy ñëw rek Bessel par rapport ak kàddu yi nga xamante ne bi Ousmane Sonko aussi dénkante na ko Serigne Mountakha Mbacké. Ci loolu la ñuy wax concernant aussi kàddu yi Serigne bi, loolu dafay dellusiwaat rek et puis. Bu ñu fàttali ko, yàggul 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 bi ñu nee dañ koy plainte.
Waaw. Plainte bi nee naa la mi ngi continuer di wéy. Xam naa nag ab information boo xam ne dinañ ne lan fan laa ko teg. Ndax dafa am kenn koo xam ne ci bind plainte yi, avocat man moo ma xamal boobu information.
Mais jataay bi nag comme am na waroon nañoo mën a.
Donc plainte bi mi ngi wéy. Baara dolli.
Ku ñuy plaintal du sëñ Touba. Sëñ Touba mooy.
Yàlla na ma Yàlla baal, fan defee plainte bi moo sensible rek, mais il faut dire que ni Touba dëkk bu sell la, waaye lu raw li Ousmane Sonko wax am na fa ba tàyyi te dara jubut. Foofu dëkkub taalibe la, dëkkub njéggale la. Tey borom màggal gii tey jii ba mu dellu see lu mu wax, jéggal naa leen. Roy ci yonent bi. C'est-à-dire gis nga, est-ce que plainte boobu, est-ce que tamit c'est basé typiquement tamit ci wàllu yoon? Wala tamit mba xam vérité nga bëgg? Déedéet, parce que tamit on sait tous que ni carrément màkk gële sax tey jii am na ay lobby. S'il s'agit des jeunes yoo xam ne carrément ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw naan leen il faut ngeen porter plainte. Parce que tamit bon du wax joo xam ne
Parce que man de man su ma doon plainte pour wormaay Touba ak ci wormaay Mbàkke Mbàkke ak ci wormaay Serigne Bamba.
Li ko sëñ Mountakha seedeel.
Ba ma gis mu dem toog ci sëñ, si wetu sëñ Mountakha, sëñ Mountakha ne ko jógal. Man damay retirer sama plainte.
Bu màggal gi jotee te plainte bi retiré wuñ ko, tegaluñ ko ci taal bi.
Non, dañuy wax ne dëgg.
Ah ouais.
Newuñu amuñu droit plainte. Mais sëñ Mountakha seede yi mu def ndax mooy kilifa.
C'est que xam nga am na am na benn affaire boo xam ne Dafa mel ne da ngeen koo réere, muy ñaari association ñoo plainte, maanaam plainte yi yëgoowuñu. Xam nga li ñu naan yëgoowuñu, dañoo jugandoowut.
Waaw.
Ndax actuellement man bokk am na ci koo xam ne mën naa dévoiler turam, muy Bara Dolly. Plainte am mi ngi wëy te avocat am moo ma ko xamal.
Mais Touba Titre foncier la Bassène, comme boo nekkee xale ñu wax la ko.
Bara Dolly avocat am moo ma xamal plainte bi.
Xam nga Touba lan la? Touba lan la? Bu ko état soxla woon da koy waxaale. Bu juboo. Yaa ngi dégg? Te sëñ Touba moo waxoon ne ku fi toog yaay man. Sëñ Touba moo doon wax ak Ousmane Sonko. Yow nga ne yow da ngay défendre Touba pour setal deram, daa def plainte ci kàddu Ousmane Sonko. Sëñ Mountakha li mu wax dina lool, foofu la ñuy waxee. Li mu wax dina plainte boobu, dina leen, ndax xam naa ne kenn gënu koo naqari deret te kenn gënu koo am fulla sëñ Mountakha. Loolu ni ñu leen koy seedeel. Yàgg a topp yoon wi nag, dafa yàgg a toppe, moo tax bi mu toogee rek yoonu jub topp na ku ne. Maanaam ànd nag ku ne ci xalifa yi. Donc kay sëñ Touba tey jii moo jàkkaarloog Ousmane Sonko di wax ak moom. Su fekkee seen plainte boobu c'est pas fondé sur la politique, mais nañ ko xoolaat.
Ouais, te Bamba, boo xoolee ci discours am, il a carrément rectifié les propos. Xam nga Bamba, communication moo nekk loo xam ne ñu bari dañuy yaakaar ne dafa yomb, te moo gën a metti ci liggéey boo mënti gis ci àdduna, ndax lu ndaw rek mën naa yàq lépp loo mës a liggéey.
Dëgg la.
Fii, surtout fii ci Sénégal, da ngay xëy di liggéey, di def lu baax, mais benn jour boo def erreur dafay tax nit ñi fàtte lépp. Donc communication, même bu dee erreur boobu dafa am tey, rectifié na ko. Bamba, bu ñu ñëwaatee tuuti ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax.
Est-ce que duñ déglu sëñ Mountakha tuuti dellu si waat?
Waaw, moom laa lay ñëwal Bamba. Dafa am benn phrase boo xam dafa ma ñor, dafa ma intéressé, Te gis naa ni ñëpp ñi ngi koy republier.
Ñëwal, allez-y.
Ousmane Sonko daf ko ne ci njëlbeenu waxam, daf ne sëñ Mountakha, ñun jàmm rek la ñu bëgg. Musuñu dox ci fitna. Parfois sax damay ragal ñëw Touba ndax am na ñoo xam ne dañoo xër ci ñi may àndal. Donc moom wane na ni jàmm jooju ci lay wéyal. Donc ki nga xamante ni mooy sëñ Mountakha xamal ko na ko ni nitu jàmm nga, te jàppal ni ñi ngi lay kontaane te ñi ngi lay ñaanal. Donc benn phrase boobu rek, ça veut tout dire. Ñi ngi lay kontaane te ñu ngi lay ñaanal. Bamba, laataa ngay teg sa vidéo boobu, xëy na bokk mu wuuteeg asi li ma Non, c'est bon, c'est bon.
Continue, continue, vas-y. Développer par rapport ak sëñ Mountakha, parce que man génn naa fi ma nekkoon de.
Voilà, donc Bamba, boo xoolee tey jii Bamba, Ousmane Sonko phrase bii mu njëkk a yëkkati teg ko da, boo ko xoolee da ngay xam ne loo xam ne téewoon na ko ci xolam la pour génne ko. Maanaam dafay am ñoo xamante ne nii bëgg a salteel peut-être Pastef day tax ñu ne Ousmane Sonko lañu àndal dem Touba def fa lu woyuwul. Maanaam phrase bii Ousmane Sonko wax tey tax na mais képp ku jógoon sax, xam nga mbooloo bu jógee am na ñoo xamante ne mbooloo mi taxu leen a jóg, mais salteel mbooloo moo leen tax a jóg. Pastef buy génn di voyager ba ci ni mu jógee nii, presse bi ñu bari ba ci ñun suñu ay naataango ci suñu kër gi dem teewee ko comme ni ko ñëpp teewee, am na ñoo xam ne dañoo jóg uniquement pour def fa dara, ñu ne ñi Ousmane Sonko àndal ñoo ko fa def, pour indilaat ko beneen problème. Donc loolu Bamba xëy na moom ci la sukkandiku ba wax lii nga xamante ne nii moom la wax sëñ Mountakha.
Léegi ñu déglu sëñ Mountakha, bàyyi la nga soufflé dellusiwaat.
Fii ñu toll, fii ñu toog, sëriñ bi rekk lañ fi toogal, tooge fi ak taalibe, fas yéene doon ab taaliba faaw, ndax sëriñ bi amul mbokk, taalibe rekk la am. Kon nag na seen xel dal bu baax, ndax nekku sëriñ bi. Boole gi ko suñ borom boole Sénégal, mu ne Sénégal am na ci tawfeex ju rëy, buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Kon xel mën na fee dal. Sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu.
Bessel, ba tey dañuy continuer. Li tax may wax plainte bi mooy le fait que ngay plainte nit, wax dëgg yàlla, ci war may Touba ak ci mbirum Serigne Touba, ba mu dem toog ak Serigne Touba, parce que yaa ko wax léegi Darmanko, Serigne Mountakha mooy Serigne Touba. Donc booy plainte te mbir mi jëm ci wax dëgg yàlla ki boo gisee Ousmane Sonko dem Serigne Mountakha recevoir ko, non, plainte bi da nga ko war a retirer. Bu fekkee ni ndigal rek moo la tax a jóg, bu fekkee yaa ngi topp ndigal, da nga war a retirer plainte bi.
Waaw, ñuy vérifier les mots exacts yi nga xam ne moom la Sëñ Mountakha nee na ko yéenewu ma la lu jàmm, ndax xam naa ne jàmm rek nga yéene Sénégal. Waaw, moom mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo ci discours bi sëñ Mountakha wax jëmale ko ci Ousmane Sonko. Bon, plainte boobu, bon, nit ñi sax ñi àndut ak Ousmane Sonko sax xam nañ ne Touba c'est une ville bi nga xam ne tey yàgg na.
Xam nga ndax fi ñuy jëlee référence ci àdduna moom mooy Makka, mais xam na ne tey li muy baax baax Seydina Muhammad tëdd fa am na ay problème. Mais tey lan moo tax problème Ousmane Sonko bii, li mu wax ci sorteem bi mujj Touba, lan moo tax mu jëm ci ay plainte, ñu naan association ak lan ak lan? Léegi association boobu dañoo bëgg a défendre Touba, mais sëñ Touba moo wax tey nañ ko diglu bu fekkee teguñu ko ci politique, Bamba. Parce que loolu noonu fii nii amatul sens. Du moment que Ousmane Sonko toog, sëñ Mountakha wax yéeneem ci Sénégal, wax yéene gi mu ko yéene, nee na ko: "Je ne te souhaite que du bien, ndax xam naa ne le bien rek nga souhaité Sénégalais yi." Donc loolu témoignage la boo xam ne bu fekkee sa plainte basé wul, fondement am nekkul politique, war nga koo teg ci suuf. Ñoom ñoo war a fii nii xëy suba def conférence de presse na bàyyi na lu ñu jàppoon.
Na bàyyi nañ lu ñu jàppoon.
Ndax sëñ Mountakha loolu mooy dëgg.
C'est que Bamba, boo gisee li tax ma ne plainte bi mi ngi continuer di wëy, xëy na nag sénégalais yu bari nañ ne kii lan lay wax nii, ndax déggatoo leen, ñu bari jàpp nañ ne boobee plainte teg nañ ko ci suuf. Moo tax ma xamal la ne ñaari camp ñoo jógoon ba ñett. Xëy na ñaari camp yooyu dañoo booloowul ne doon benn camp. Bi ci jiitu mooy camp bi nga xam ne ñoom lañ gisoon buntu tribunal hors classe de Dakar, ñu taxaw fa ne ñoom ñooy les jeunes Mbàkke Mbàkke, pare nañ pour topp Ousmane Sonko ci yoon, toppee ko li nga xam ne moom mooy diffamation ci xaalis bi nga xam ne nee nañ da ko fay dugal, ñu ne xaalis boo liiwaat nañ, ñu ne na génn leeral. Léegi ñooñu seen plainte, man boog xaw ma, xamaguma ndax ñoom dugal nañ ko, activé nañ ko ak lan ban daan la ci procureur jël, ndax Ousmane Sonko wuy ji nag woo nañ ko. Man la dafa amaat beneen camp bu jugaat. Beneen camp boobu man boog peut-être mën naa dévoiler turu ki ko jiite, lu ma ciy fekk fekk ma muy Baara Dolli. Donc son avocat bi nga xamante ni nii man moom laa dégganteel, mu xamal ma ni boobee plainte mi ngi doon wéy ba jour bi nga xamante ni après dinaa ko wax, ba jour bi nga xam ne
Kan mooy avocat? Man nga ko wax léegi, avocat yi kii garaawul war xanaa Bara Dolly nëbbul avocat am. Kan la Baro? Kan la Baro?
Ouais, c'est toujours lui.
Maître Baro.
Maître Baro, c'est toujours lui. Donc ba ci jour boobu mi ngi doon dem Touba pour ñu pour ñu bi jëli plainte bi pour gën koo activer.
Baro la.
Kon Bamba, xam nga loolu mi ngi wéy, man ba ma yëgee loolu dama tiit.
Mais Bassène, gis nga Ousmane Sonko, il faut ngay retenir leen, gis nga bul nekk fanatique rek, mais dee ko topp ci ay discours am. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko plainte boobu, li waral plainte boobu, waxaat na ko.
Mooy lan?
Mais da koo sang.
Waaw.
Waxaat, waaw oui, waxaat na ko, da ngay gone parce que dégg nga lu wax sëñ Mountakha, dëkk bii ki ko sos, lu jub la fi bëgg, wax ju jub la fi bëgg, defin wu jub la ci bëgg, ba ci solin wi. Donc waa Touba, association yooyu, bu fekkee dañoo wëyee ndigali sëñ Touba, nit taxaw ne la am na lu fi dugg nangam ak nangam, yow li la war a ñor mooy plainte homme politique bi wala tamit dooleel ko pour ñu wax lu bon li nga xam ne bu dee lu bon daf fay dugg mu dimbali la ci. Lan moo ci war a nekk sa rôle bu fekkee tegoo ko ci politique? Pourtant wax ji da koo waxaat, Ousmane Sonko il ne recule pas. C'est-à-dire loolu nag ku koy bëgg. Man benn côté, man je ne suis pas Pastef. Mais dama lay wax ne la carrément nit tamit ñombar loo ko bañ bañ nangul ne dafa gaaw. Xam nga neel genn gi daa gàtt ak nang, mais nangul ne dafa gaaw. Mais il faut dire que ne carrément dina bari ñuy wax lii suba ñu reculer ndax pression. Mais tey wax jooju da koo waxaat, ñun dañoo dégg olof, da koo waxaat, da koo sang. Dégg nga lu mu wax sëñ Mountakha, nee na ko ki sos dëkk bii dafay bëgg wax ju waxu defin bu def ni ba ci colin ba ci lépp, loolu du wax jee.
Waaw, xam nga Darmanko, ñun ñëpp xam nañ benn affaire muy Ousmane Sonko actuellement mbalaanu kiiraay dafa tegu ci kawam, maanaam li nga xam te ni moom mooy muur député yi, comprendre, mooy immunité parlementaire. Donc loolu boo ko nekkee, xëy na boog dañuy ñëpp dañuy voter pour ñu dindi la, ñu mën laa topp ci yoon wala lu ni mel. Te loolu xam nañ ne Ousmane Sonko mi am majorité assemblée, donc loolu xalaatuñ sax, ñaanuñ sax mu daal di tegu ci kawam. Léegi man damay jàpp ne camp yi nga xam ne ñooy jóg, ku ne di bind sa plainte ci benn wax boobu, di ko dagg, di ko envoyé ay procureur fu nekk, ñu jaabante fa ak boobee vidéo, di ko yóbbu, di ko dëgëralee boobee plainte pour ñu mën koo topp, c'est juste pour salter sa carrière politique. Maanaam pour ñu ne amagum na fi 10 plaintes, am na fi nangam, am na fi nangam contre Mame Mbaye Niang, diffamation, tey tamit defaat na diffamation. Xam nga lu ma la wax? Donc c'est juste pour salter sa candidature 2029. Am na yoo xamante ne ni ay stratégie la, maanaam ñoom xam nañ ne plainte bi ñuy plainte Ousmane Sonko nii actuellement, man ma xam ne boobee plainte mi ngi woy di dem, xaw ma nag fan lay mujj, mais ñi ngi koy gën a activer. Boog man ma gis ay nit yoo xam ne ñi ngi jug di activer boobee plainte de par seeni avocat, de par keneen ak keneen. Te avocat li nga ko sant moom lay def, parce que man tey sama avocat li ma ko sant donc moom lay def, amu ci dara lu muy décider. Ma gis yeneen camp yu commencé waat jug ne dañuy plainte contre diffamation. Donc plainte yi di jóge fu ne, te mënoon ko boole def ko benn plainte collective. La moo tax defuñ ko benn plainte collective, ku nekk bëgg a plainte, c'est juste pour salter sa carrière, pour ne toppee woon nañ ko diffamation Bamba si Mame Mbaye Niang, toppee waat nañ ko diffamation ci Xalif Mbàkke Mbàkke yi, toppee waat, maanaam pour saltel saltel saltel, pour li nga xamante ne ni moom mooy saltel, ñu ne kii kat fi mu jaar tooñ nañu bari. Xam nga lu ma la wax? Donc yooyu yëpp pour peut-être 2029 la, te je sais pas.
Kan moo leen koy digal? Donc actuellement li nga xamante ni moom laa lay wax mooy li nga xamante ni nii moom moo xew tey Touba. Maanaam li ma gis ne tey moo xew Touba, li tax sànq ma ne ab rectification, ñu bari gis naa ñi ngi naan lan moo tax mu wax rectification, ndax jàpp nañ ne li Ousmane Sonko waxoon ab erreur la, wala boog lu am la sax, même bu nekkee ne ñun waxuñu, moom moo ko wax. Donc li tax ma jàppee ko noonu mooy worma bi nga xam ne am na ko ci sëñ bi, te mu féddaliwaat ko tey, xamal sëñ bi ne lépp lu lay metti ci sa dëkk bi man lay gën a metti, te lépp lay metti ba ci Dakar ak fu mu mënti doon ci Sénégal man la gën a metti. Maanaam lépp loo xam ne wàllum coow la, yaa ngi ma ciy dégg, man dugguma ci. Sëñ bi daal di ko koy confirmer, xamal ko ni yow nekkoo si coow, duggoo si coow, ba image boobu ñëpp dagg ko, moom mu daal di partagé wu. Xëy na looloo tax boog ma jàpp ne lee mu waxoon moom la rectifier, mais man tey j'étais pas au courant parce que je suis pas trop attentive ci li nga xamante ne waxaat na ko tey. Donc loolu tey man ci yow sax peut-être laa ko yëgee, ndax dégluwuma bu baax li nga xamante ne moom mooy rencontre bi. Donc xam naa ne ay wax yoo xamante ne woddaat nañ ko, waaye bu dee daf ko waxaat, donc am nekk na loo xamante ni ça lui tient vraiment à cœur, maanaam loo xam ne bëgg na koo dévoiler. Xëy na fii ak jëmmi jamono dina wax boog la fan la teg loolu wala fan la koy dévoiler. Waaye actuellement Bamba, fi nga xamante ne nii moom mooy Touba, kii bi mi ngi fay, atmosphère bi mi ngi fay wéy di continuer, atmosphère bu bien, dalal nañ leen ci kër ga. Waaye tamit kii di madame Aïda Mbodj, rafetlu nañ ànd bi mu ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ba ci ki nga xamante ni mooy El Malick Ndiaye. Boo xoolee ñoom ñaar lañu teg ñu daal di toog laata jabaru Ousmane Sonko bi nga xamante ne nii moom la àndal.
Macha Allah, allez-y Darmanko, nan nga si bëgg a yow?
Waaw, bon, comme li ma lay wax rek, li ma wax sëñ bi tey moom mooy xam nga kenn du toog ko kilifa di indiwaat lépp, mais techniquement.
Di indi ay détails.
Tu fais sa communication.